Ah mbokk mi, jaaxle jeex na ci wàllum néew kàttan. Ak Royal King Honey da koy saafara daar daar. Bépp gàllankoor boo am ci néegum sëy, moo xam da ngaa foowe sa bopp wala sax mu dab la, stress tax lal bi doo ca yàgg, jëlal Royal King Honey mu roof la kàttan gu tar, da ngay yàgg muy gën a neex. Bu fekkeet mag moo waral nga amee impuissance, nee naa la jël ko rek daa di dellu ci say 18 ans. Dina la musal tim ci maladie cardiovasculaire. Nee naa la lépp ñoo ngi ko defaree ci lem ak gàncax, amul benn effet secondaire. Jokkool ak ñoom ci numéro yii: 78 922 00 00. Foo mën di nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñu wan la nan la ak naka la. Kon nag ñàkk koo jëfandikoo daal wóoru. Royal King Honey mooy buuru garab yi.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. Ñu ngi ci li nga xamante ni rek moom mooy wàccaayu gàmmu Tiwaawan édition 2024. Donc mun nañu wax ne actuellement li des ci ñu jëm ci li nga xamante ne moom mooy tegtalu burdu bi bareetul, ba tax na rek comme niñ koy defee at bu jot, ñëw seet si ki nga xamante ni moom mooy suñu sëriñ, di suñu wasila, di suñu oustaz, muy oustaz Iran Ndao. Yaakaar naa duñu ko présenté sénégalais waaye askan wi. Donc ñu fas yéene sekk waxtaan bu ama am solo ci wàllu gàmmu gi, préparatif yi, at bu jot gàmmu, dimension bu muy jël. Mu mel ni rek mbir la boo xam ne la ca maam Seydi Hadji Malick waxoon, jamono bu ñëw dañ ciy teg suñuy gët. Donc oustaz, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la jox sa wàcc.
Maa ngi lay fay, di leen nuyu yéen ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay, di ñaan sunu borom suñu nuyoo bi fekk leen ci jàmm ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ti muy faju aajo, waaw.
Ayca oustaz, comme ni ma ko waxee tout à l'heure, gis nañu li nga xam ne moom mooy wàccaayu gàmmu gi, dimension bi nga xam ne jël na ko cette année ci. Gis nga burdu bi ba ñu ko tàmbalee ba léegi, foo dem ci àdduna bi ñu ngi koy teewlu bu baax.
Waaw, burdu bi ñu ngi koy teewlu bu baax, waaye itam loo gis mu njëlbeen nga sew, mujj ga di yaatu, dëgg la. Loo gis njëlbeen nga rëy, mujj ga sew, du dëgg. Alaaji Malik mbiram njëlbeen gi sew na, waaye mujj gi rëy na, ndax dafa defoon wax ne bu fekkente ne Yàlla tax, Yàlla na continuer, su Yàlla taxul, Yàlla na fi yem. Loolu la waxoon. Lii may def, bu Yàlla taxee, Yàlla na continuer, su Yàlla taxul, Yàlla na fay. Defe naa ne Yàlla tax na. At mu jot day gën a màgg, at mu jot day gën a rëy, at mu jot day gën a yaatu.
Mun nañu wax ne balaa ñuy yegg sax ci gàmmu gi, mun nañu wax bis bu ne gàmmu la.
Bés bu ne gàmmu la, ndax bés bu ne gàmmu la, burdu yi gàmmu la, ndax bés bu jot danañ am ñaari waxtaan. Dana am ñaari waxtaan, dana am waxtaan boo xam ne burdu bi la ñuy firi. Beneen waxtaan bi dana am ci bu kilifa yi ñëwee bañ julli ba pare, ba burdu ba pare, amaat na beneen waxtaan, muy ñaari waxtaan dana am. Xam nga loolu gàmmu la. Waaw, te loolu ñu fay waxtaanee ëppul gàmmu gi, ëpp gàmmu gi, ëpp ko, ëppul gàmmu gi. Loolu la borom bëgg, ñu waxtaani yonent bi, waxtaani jaar-jaaram, waxtaanee ay mbiram. Loolu Seydi Hadji Malick bëgg. Ba mu koy def, looloo tax mu di ko def, waaye defu ko pour caaxaan. Moom daal danoon nañ ko màggalal yonent bi. Su fekkente ne lu baax rek lañ cay def, d'accord na ci. Suñ cay def lu bon nag, d'accordu ci. Voilà.
Mu mel ni rek ba tey thème bi at bu jot du génn ci bindum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te loolu saa su nekk dañ lay dégg nga koy wax.
Waaw, du génn mbindu yonent bi, ndax li Seydi Hadji Malick wax ci yonent bi bëri na. Wax na ci laqat haajam, wax na ci nuuniya, wax na ci miimiya, wax na ci téere yu bëree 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 bëri yoo xam ne lépp ci yonent bi la ko def. Bii ci Yàlla, lii ci yonent bi. Waaw, tey siir ci Yàlla la ko def. Xam nga ne kuy dem bay woy Yàlla, ah, doy nga waar. Waaw, tey siir ci Yàlla la ko def. Maam Maodo dafa doy waar, léppam day Yàlla. Boo bëggee gis góor gu léppam di Yàlla, seetal Maam Maodo. Soo ko seetee, soo ko gisee rek ne góor gi léppam Yàlla la moom, parce que li nga koy xamee mooy Kajoor gi mu samp, Kajoor gi mu samp di liggéey, te Kajoor yàqalu ko dara ba mu xëy wuy ji boromam. Kajoor yàqalu ko dara ba mu xëy wuy ji boromam. Loolu rek kéemaan la.
Nga xam ne kon mu nga ci la Imaam Ali waxoon. Wax jooj daf maa neex: ida kunta fi amrin fa kun fiihi. Loo nekkati rek nekk ca. Loolu la maam Imaam Ali wax. Nee na bul geesu, bul fayu, bul téen, loo nekkati nekk ca. Loolu la Seydi Hadji Malick def. Am na bés mag ñi ne ko: waaw si fii de neexu la wasifa, ndax bu ñuy wasifa ak di xadara, ndënd yi xiin yi di tëgg fii nangam nangam. Mu ne: ah de, yéen a ngi koy dégg. Ñu ne ko waaw. Mu ne Malick di dégg ko, ndax ñoom dégguñu li ñuy wax. Kon ñu ni waruñoo am fay ñàkk fayda di dégg li ñuy wax. Yaakaar naa ne bis dana mës a ñëw, allahumma salli rek a fiy jib. Yaakaar naa ko, waaye defe naa looloo am. Waaw, loolu rek a am. Waaye tolloo nay temps Tiwaawan boo fi ñëwee doo fi xaj, ndax ndënd yu bëri, sabar yi, koñ bu ne sabar, koñ bu ne sabar. Maodo moom ne ci li mu ne rek, sëgg ci li mu ne rek, xam ne dëkku fi, warul wax, warul def dara, na dekk ci li mu nekk. Ba mu ca nekkee, wala aqibatu lil muttaqina. Yàlla nee na mujj gu rafet ñi ragal Yàllaa ko moom. Waaw, ñi ragal Yàlla ñoom moom mujj gu rafet. Maodo ragal na Yàlla, def na ngir Yàlla, wéeru na ci Yàlla, moo taxit mujjam rafet na.
Bu ñu nee gàmmu, xel yëpp dafay dem Tiwaawan. Te période bi su jotee, débat yu bëri dafay bëri. Ñi naan dañuy gàmmu, gàmmu kenn moomu. Waaye nag suñu sukkandikoo ci lu bëri, dañuy faral di wax même bu fekkee gàmmu ñëpp ko moom, xel yëpp Tiwaawan lay.
Waaw, loolu moom waxe ko ñëg la rek, waxe ñu ñëg ñi ñooy wax loolu rek. Xam nga nit moom bu ñëgee lu ko neex lay wax. Gàmmu kenn moomu ku ko ne kenn ko moom. Alaaji maa newul maa moom nga gàmmu, doomam yi newuñ moom moom gàmmu, sëtam yi newuñ Maodo moom gàmmu. Kon kan moo wax ne taalib yi kenn newuñ Maodo moom gàmmu? Kon kan moo ko wax ba ñu naan ñun gàmmu kenn moomu ko? Gàmmu kenn moomu ko. Waaye nag buñ ne gàmmu Tiwaawan a tax, buñ ne gàmmoo rek Tiwaawan la. Calendrier boo demee, état beeg ñëpp, buñ ne gàmmu jublu si na rek Tiwaawan a tax. Waaw, Maodo ba li mu daj ci gàmmu, loolu la ko Yàlla mën a feye. Gàmmu Tiwaawan a tax. Burdu, Alaaji Maalik moo siiwal burdu bu sayri ba ñu xam ko, waaye kenn xamu ko woon. Alaaji Maalik a fexe ba ñu xam ko. Alaaji Maalik ku ñàkk añaan la, ku ñàkk kañaan la. Waaw, dafa fees dell ak Yàlla. Yàlla boo ko feesee dootoo añaan, dootoo soxor. Koo gis mu iñaan, gis mu soxor, gis mu yàq ak a def leen ni, xamal ne amul Yàlla. Waaye Yàlla ku am doo soxor. Seydi Hadji Malick dafa am Yàlla ba fees dell. Moo tax biñ ne burdu, mu ne waaw, burdu rek. Ñu ne ko sa téere yi, mu ne déedéet, day olofe, nañ bàyyi burdu rek. Bu benn fan, ñaari fan, ñetti fan, ñeenti fan, juróomi fan, juróom benn fan, juróom ñaari fan, juróom ñetti fan, juróom ñeenti fan, 10 fan burdu bi jeex. Benneel bi ñu noppalu, ñaareel bi ñu gàmmu, muy 12 fan. 10 fan la burdu bi yem. Xam nga suba la ñuy tëj burdu bi, suba la ñu koy tëj incha Allah, muy ajuma. Buñ ko tëjee suba nag, noppalu samedi, gàmmu dimanche, ba déwénati incha Allah, ba déwénati. Waaw, incha Allah. Buñ ko tëjee ajuma, noppalu samedi, gàmmu dimanche, ba déwénati incha Allah. Waaw, Yàlla nañ koy fekkee ñun ñëpp, di ko fekkee, di ko fekkee rek, te di ko tal. Waaw, Yàlla nañ koy fekkee te di ko tal rek. Loolu daal muy burdu bi.
Sa diggante góor gi muy Chérif Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum, mu mel ni fu jamono melee nenn ñi, xel yëpp dafay dem ci moom, ci wàllum bind wala ci waxtaanam wala lu mu mësoon a junj te àdduna bi yëpp dégg ko, waaye ñu teg ci seeni gët.
Waaw, xam nga Serigne Cheikh, waxam dafa dellu ci mbindum mag ñi. Day gis, parce que kuy gis dañuy wax ne kiy yër di wax bokk la kiy yëg di wax. Kiy yër téere ba pare doog a wax bokk la kiy yëg doog a wax. Sëñ Cheikh day yëg doog a wax. Moo tax waxoon na ne nañ ne sang leen réew mi, sang leen réew mi bala moo sang boppam ak deret. Ñu ne ko nuñ koy sangee? Mu ne nañ defee jikko yi. Buñ defeeree jikko yi mu sangu, buñ defeeru jikko yi du sangu. Voilà. Kon nag sëñ Cheikh moom benn affaire, man mooy sama professeur. Waaw, man mooy sama professeur. Waaw, moom ëpp na philosophe, ëpp na philosophe, parce que philosophe coow la day bëri, te moom ëpp na philosophe. Moom lu mu wax luy am la, lu mu wax rek luy am la. Nee naa la kuy yër di wax ak kuy yëg di wax du benn. Moom day yëg di wax, du yër di wax. Waaw, lu mu yëg rek wax ko.
Waaw, bu ko defee nag, loolu nag ko Yàlla may cim réew, soo baaxee xol da nga ko bëgg, soo baaxee xol da nga ko bëgg lool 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 lool, mbëggeel gu jéggi dayoo. Soo baaxul xol da nga ko bañ lool lool lool, mbañeel gu jéggi dayoo. Man nag Yàlla na ma Yàlla musal ci bañ nit. Waaw, Yàlla na ma Yàlla musal ci bañ nit ak ku mel ni man. Waaw, ndax bañ nit moom sakkanul sak, parce que da ngay xalaat ne kii may bañ jaamu Yàlla la, man jaamu Yàlla laa, ma fekk njabootu Yàlla ma di ko bañ, loolu erreur la. Njabootu Yàlla nga bañ ko erreur la. Da nga koy bëgg ndax Yàlla, nga bañ ko ndax Yàlla. Su fekkee ne dafa gannaawal Yàlla, nga gannaawal ko. Su jubloo Yàlla, nga jublu ko. Wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa li yaabuduni, maa bind nit ak jinne pour ñu jaaw ma. Kon nag boo gisee jaam rek fonk ko moo gën.
Ayca, mu mel ni ki nga xam ne moom mooy njiitu réew bi tey ñëwoon na fi, muy Bassirou Diomaye Diakhar Faye, son excellence le président de la république, ànd ak délégation bu am solo ñëw ziar si xalifa bi, yëkkati aussi ay kàddu yu ama solo jëmale ko ci ñaax ndaw ñi, ndaxte li xew Mbuur metti na, bokk na ci ponk yi nga xam ne abordé na ko, waaye sàkku waale ñaan ci xalifa bi ngir rek réew mi mën a am jàmm.
Waaw, pour réew mi mën a am jàmm, nañ defee jikko yi rek, parce que xalifa bi mën naa ñaan ba sonn. Xam nga nit dana ñaan, ñu naan ñaanam nanguwul, fekk ñaan nga nangu na. Serigne Mansour, dama mës a dégg ci Pape Sylla, Pape Sylla benn oustaz Pape Sylla, xam naa bu ko dégg dana xam kii wax ak moom. Oustaz Pape Sylla ne kii waaye nu mu tuddati ci ñuy askani sëñ Mansour, déedéet, waay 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 waay, oxo muy sama xel mi rek. Kuñ koy askanelee ku siiw la, ku jàmbaar la, doomam yu doom yu mag la yore. Waaye dafa am benn bis mu indi sëñ Mansour ay ginaar, ginaar yu ponkal. Sëñ Mansour ne ko: "Ginaar yi foo ko yaree?" Mu ne ko: "Sama kër baay." Mu ne ko: "Fa lañ yaroo ba toll nii nga indil ma ko?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Yow de kon tooñ nga ma. Yow sa baay ne fa, sa yaay ne fa, ganaar yi dafa yaru, dafa yaru ba toll nii, nga jàpp ko indil ko sëñ Mansour pour mu def ko ndawal, nga bàyyi sa wayjur, jëlal nga yóbbu ko sa wayjur." Ne ko nag man ku may ñaanal, su ma ñaan gi ngay dégg, ñaan borom daraja yeeg borom alal yeeg borom xam-xam yeeg lépp, ma di ko ñaan, na la wóor ne kat ku ndeyam ak bàyyam mu gërëm laa mën a ñaanal, ku ndeyam ak bàyyam gërëm laa mën a ñaanal, waaye ku ndeyam ak bàyyam gërëm du ma la mën a ñaanal. Seetal wax jooju. Ngën ñaan dafa am fu muy jaar ba nangu. Ñaan dañuy defee jikko yi, nañ defee jikko yi doog a ñaan, doog a nangu. Waaye léeg-léeg nga dégg naan kilifa ga ñaanal nañu, waaye ñaan nga nanguwul, nangam nangam, fekk nangu na, nit ñaa mel nañu mel. Bu xol bonee ñaan du nangu, bu jikko bonee ñaan du nangu. Ñaan nag balaa nangu de xol lay baax. Li xew, li xew, li xew kenn xamul lan la. Xale yi dañuy xaru rek, topp géej gi, bëgg a tekki rek. Boo waxee ñu ne sama yaay, sama yaay, sama yaay, bëgg a tekki rek. Bëgg a tekki nag xel a koy def, da ngay am xel, jiital sa xel, mën a tekk. Parce que man defoon naa ne nag, man duma la ko nëbbu, defoon naa ne ba Bassirou Diomaye ak Ousmane Sonko buñ jëlee réew mi, xale yi danañ noppalu. Man yaakaaroon naa loolu, yaakaaroon naa ne Bachir ak Ousmane Sonko buñ jëlee réew mi, ndaw yi danañ noppalu, foogoon naa ko, waaw. Waaye nag, waaye Yàlla baax na, Yàlla daal baax na, nañ ko bàyyi mbir yi rek. Yàlla daal baax na, ñëw na fi tey, baax na, ndokkee si na leen, baax na, ziar si na leen, baax na, sàkku na ci ñoom ñaan, baax na. Waaye na gën a góorgóorlu, xalaataat ci xale yi nuñ leen def. Mag ñi jeexal nañ. Mag bu ñuy wax réew, ndaw ñaa tax, waaye mag ñi jeexal nañ. Mag ñi luñ mënati? Mag mënul yéeg, mënul tëb, mënul wadd, mënul dara. Mag daal li man balaa jox sax dana sukkandiku baa ñu téye ko mu doog a jóg. Kooku mënul dara. Sëñ Babacar Sy def ne toll ca def ko, weesu ko noppalu. Boo ca tolloo defal, boo weesoo noppalul, keneen def. Loolu la sëñ Babacar Sy waxoon. Waaw, boo ca tolloo def ko, boo ko weesoo noppalu. Waaye na nga toll ca def, defoo ko, weesu ko, bëgg di xëccoo xale yi du sotti. Am mag ñi dañoo war a toog, bàyyi xale yi ñu dox. Mag ñi dañoo war a toog nag, ndax dañoo jeexal. Koo xam ne nguur gu ne def nga ko, nguur gu ne mos nga, nguur kenn mënu koo jeexal. Ah, loolu moo amul maanaa. Li gën a am solo mooy ñu bàyyi xale yi ñu liggéey.
Waaw, xale yi daan nañ leen bàyyi ñu liggéey, mag ñi dem noppalu ji nag. Mag dafay toll foo xam ne noppalu rek ko war, bu noppalul day sonal boppam, waaye du dem.
Parce que ñu bëri dañuy wax ne Sénégal, est-ce que du lu xew ñu politiquer ko moom moo waral tey lu ci mel lu ci bari buñ ci waree ut saafara sax duñ ci ut saafara.
Ah an kay, politiquer ko gaa xëy na am na, waaye ñun ñoo mel ni ñu mel rek. Waaw, ñun ñoo mel ni ñu mel. Ku mel ni nga mel nag, ah yaa xam. Ku bindoo ni tama ñu tëggee la ni tama. Ñun ñoo bindoo ni tama rek ñu tëggee ñu tama. Waaw, ñaari boor lañ di, ñaari boor lañ. Buñ ne ndung fii ne ndung fee rek, ndong fa rek mu jeex. Ñaari boor lañu, ñoo bindoo ni tama ñu tëggee ñu tama rek. Waaye buñ bindoo ni ndënd ba ñu def ñu tëggee ni ndënd. Waaye gannaaw ñun ñaari boor yi foo ñu tung mu ni ndung, ah day garaaw.
En tout cas Oustaz, bëgg nañ nga andi benn message bu ama am solo ci ñi nga xam ne ñoo fas yéene bàyyeekoo fu nekk pour ñëw ci dëkk bi, ndaxte jamono ji nag accident yi aussi bëri na torop.
Accident yi bëri na torop, waaye daw ndànk rek, daw ndànk rek. Gis nga sëñ Fallou Mbacké dafa indi benn code de la route bu am solo. Sëñ Fallou nee na oto da ngay téye nii ak ba mu dëgër, ngeen ne jàkk, su yaatoo nga dugg, bu xatee nga taxaw. Mais loolu ko def doo am accident, accident du am. Mais que potoxloog naa duggee néeg naa, loolu mooy indi affaire yi. Waaye bu fekkoonte ne dañoo jàpp code de la route bi, kon li am du am. Waaye ñu bëri sax am nañ permis, mais amuñu, mënuñoo dawal oto. Permis lijjanti rek lañ yore, yori oto di dawal, di gaañ nit ñi, di rey nit ñi. Loolu dara jaru ko. Nañu daw ndànk, nañu daw ndànk bu ñuy ñëw ci dëkk bi, nañu daw ndànk. Fu ñu mën a jëmi nañuy daw ndànk rek, ndax ñu yóbbu ña ñu indi. Ndax ña nga xam ne jël nga leen, ñu fay la seen alal, nga yóbbu leen yegguñu, loolu gënalu leen. Ah, wala nga retourné leen yegguñu, loolu gënu leen. Li leen gënal mooy fa ñu jëm nañ fa yegg, suñ fa yeggee def la ñuy def, suñ wàññi ko ñibbi ak jàmm, loolu moo gën. Su ko defee nañu daw ndànk rek, nañu daw ndànk rek. Suñ dawee ndànk daal danañ dal ndànk. Ku dal ndànk, dal ndànk, dal ndànk, dal ndànk, daw ndànk rek, waaw.
Dama daan dégg ci sëriñ si ñu naan fi nga war a defaroo boo fa yàqoo ndax di nga jagati, ndax bërëb bu mel ni Tiwaawan dafa am nuñ fi war a ñëwee, am noo fi war a mel ba ba ngay dellu. Lan nga ciy ñaax?
Waaw, xam nga loolu dëgg la. Oustaz Ousseynou Diène moo ma waxoon ne ma: waa Ibrahima, nit fu mu war a deferoo bu fa yàqoo ku koy deferati? Mu ne ma daara ci lañ war a deferoo, waaye nit ki bu yàqoo ci daara koy deferati? Kenn dootu ko defer. Waaw, oto ku koy defer? Mécanicien bu fa yàqoo nag ku koy deferati? Kenn banatu ko defer. Waaw, moo tax lu ne fa muy deferoo bu fa yàqoo dootu baax. Nañu def ndànk suñu ñëwee Tiwaawan, nañu am yar, am teggin, am sutura, kenn ku ne dox la ngay dox ba nga xam ne lépp dana baax. Waaye ñëw ba Tiwaawoon amoo yar, amoo teggin, di def lu la neex, doxul. Wax naa ko ci benn site, ne naa leen ñëw ba Tiwaawoon di seneb ak sëriñ bi ak esthétique sëriñ bi, loolu mooy lan? Sëñ bi lu muy esthétique ak lu muy seneb, waaw, lu muy esthétique ak yow, ñu yow yonent baa ngi la fal, ñu topp la, yaakaar la, da ngaa war a mel ni ku ñu yaakaar. Ñu topp la, yaakaar la, ngay seneb ak di sañseeg nangam nangam. Dañoo war a summeeku ñun ñëpp jëm ci yonent bi, ndax mooy suñu chef, mooy suñu patron. Yàllay chef am, mooy patron, mooy suñu chef, mooy suñu patron. Kon nañu ne Yàlla nee na: atiu llaha wa atiu rasul wa ulul amri minkum. Atiu llaha, jaamu leen Yàlla, wa atiu rasul, te ngeen roy yonent bi, wa ulul amri minkum, te ngeen fonk seen ñaari waajur. Seen ñaari waajur fonk leen leen. Wa ulul amri minkum, ma ne loolu laa ko firee, fonk leen seen ñaari waajur, ndax ñoo méngoo suñuy mbir. Waaye nag léegi kenn xamul lan la. Xale yi da ngay dégg ku naan: man sama yaay laa, sama yaay laa bëgg a yóbbu Màkka naa nga. Sa yaay, sa yaay nga bàyyi sa baay, mais sa yaay waroo bàyyi sa baay. Ñoom ñaar la, ñoo la séq, ñoo la amal, ñoo la indi ci àdduna. Ñoom ñaar nga war a cumuler, boole leen. Boole ndey ak baay moo gën. Waaye nga jël ndey rek bàyyi baay, wala nga jël baay rek bàyyi ndey, loolu Yàlla daal ñaar yi mu la wax fonkal ñaari, kenn rek la wax bàyyi bàyyi kenn, kenn rek la wax mu fonk kenn. Mariama, Isa Mooy yaayam. Mariam rek la Isa, la Yàlla wax Isa ne ko fonk ko, wa barran bi walidati, ndax benn rek la. Waaye ñun am nañ ñaar, am nañ baay, am nañ ndey. Nañu boole ndey ak baay, fonk leen, ndax Yàlla fonk ñu. Ridal laa fi ridal walidayni wa suxtu laa fi suxtil walidayni. Boo fonkee sa ñaari wuyjur, Yàlla fonk la. Soo leen meree, soo leen bàyyi, Yàlla mere la. Yàlla ku mere doo dem, ndax Yàlla mooy lépp, mooy lépp, mooy lépp. Bu la mere rek nga jeexal.
Fi ñuy jeexalee rek mooy coow li nga xam ne peut-être jotoon na fi am fan yi ci diggante ëttu yenn ëttu diine yi ak ki nga xam ne moom mooy professeur Cheikh Oumar Diagne. Ñu bëri jàpp ni rek mbir la boo xam ne mënees naa ñàkk ci réew mel ni Sénégal, ndaxte nag ak lu munti xew, kilifa diine yi am nañ fi taxawaay bu am am solo par rapport ak li nga xam ne moom mooy cohésion sociale bi nga xam ne moom moo fi.
Ma ne bul ne am nañ fi taxawaay bu ama am solo, nel ñooy taxaw lépp, kilifa diini yi lépp, ndax bu ñu jàqee dellu ci diini yi, bu ñu tiitul nag duñ dellu ci diini ñi. Nga ki wax li du ma tudd turam, dafa bëgg siiw rek, waaye kenn xamu ko. Ku kenn xamul mooy lu bu waxee lu muy jëriñ? Ñu naan état lay liggéey ak lii lay liggéey ak fee lay liggéey, na liggéey fu ne, mais na seet li muy wax. Bu seetul li muy wax, mag ñi danañ seet li muy wax, yar ko. Billaahi, mag ñi danañ ko yar, te dana fi jógee, kenn dootu ko dégg. Man maa la ko wax. Bu dee dafa bëgg a siiw, dootuñ ko dégg, dootuñ ko dégg mukk, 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 mukk. Parce que yaru dafa baax, xam ñi ngay waxal dafa baax, xam fa ngay jëme sa wax dafa baax. Mag ñi dañ leen war a ormal. Mag ñi ñoo yor réew mi, ñoo yor réew mi, mag ñee yor réew mi. Seydil Hadji Malick, Serigne Touba, Seydina Limam, Cheikh Omar, Maam Bou Kunta, mag ñooñu ak ñi mel ni ñoom, ñoom moom ñoo yor réew mi. Ak Maam Alaaji Ahmadou Baro Njegéen, ñoo yor réew mi. Waaw, mag ñi nga xam ni ba nit ñi nelaw, ñoom ñu ngay toog rek da di jaamu Yàlla, di gisee ak Yàlla, di gisee ak Yàlla ba réew mi mel nii. Xoola réew mu mel ni Sénégal, amul benn réew bu mel noonu. Benn réew bu mel ni Sénégal nga xam ni bu coow amee, bu benn kilifa génnee wax, ñëpp toog. Ah, fii rek la am fii. Waaye nag caay-caay fii la am, caay-caay rek, mën a wax lu bon, mën a wax lu ñaaw ci kilifa, fii la am. Te loolu jaaduwul. Nañu seet lu jaadu ñu di ko wax ci kilifa yi, nañu seet lu jaadu ñu di ko wax ci kilifa yi, nañu seet lu rafet, nañu seet lu yiw. Waaye bu ñuy seet lu ñaaw ñu di ko wax ci kilifa yi, loolu baaxul. Moom boo ko ci waxee du tax dara yàqu, du yàq dara, dara, dara. Boo ko ci waxee du yàq dara, boo ko ci waxul du yàq dara. Nga wax wax ju baax rek. Yow sa wax moom yokkul dara, sa wax wàññiwul dara, nga wax rek. Wax ju baax moo gën. Waaw, ndax ku wax lu baax moo gën wax lu bon. Soo waxee lu baax am lu baax, soo waxee lu bon am lu bon. Ndax man amila saalihan fa li nafsi wa man asaa fa alayha. Lu waay def boppam.
Jërëjëf. Donc ñu ngi lay gërëm di la santaat ci kàddu gi ñu may saa su nekk bu ñu ñëwee. Voilà, balaa ñoo jeexal, mënuñu bañ a wax si suñu joyau bi nga xam ne am nañ ko, muy joyau bu am am solo, macha Allah. Boo xoolee jumaa ji dafay refléter li.
Ah, mbokk mi, jaaxle jeex na ci wàllum néew kàttan. Ak Royal King Honey da koy saafara daar daar. Bépp gàllankoor boo am ci néegum sëy, moo xam da ngaa fowee sa bopp wala sax mu dab la, stress tax lal bi doo ca yàgg, jëlal Royal King Honey mu roof la kattan gu tar, da ngay yàgg muy gën a neex. Bu fekkeet mag moo waral nga amee impuissance, nee naa la jël ko rek daal di dellu ci say 18 ans. Dina la musal tim ci maladie cardiovasculaire. Nee naa la lépp ñoo ngi ko defaree ci lem ak gàncax, amul benn effet secondaire. Jokkool ak ñoom ci numéro yii: 78 922 00 00. Foo mën di nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñu wan la nan la ak naka la. Kon nag ñàkk koo jëfandikoo daal wóoru. Royal King Honey mooy buuru garab yi.